Wàccu ay yéen ñëpp. Te ñu ngi ñuy ànd ak toog ak mbër mu def benn open press bu mucc ayib. Démb Ada Fass la woon, tey ñu ngi fii kër Grand Yoff, kër Zarko. Mu woon wax nag fee xamante ne moom mooy terrain FC, mais nag ko fekk biir këram comme démb Ada Fass mu def. Mënul wax ñu fekk këram. Mais Zarko, dañ lay bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ak supporters yi nga xamante tey da nga indi loo xamante ni kenn mësu koo gis. Zarko, looy nuyoo?
Sant Yàlla rek, gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, auzu billah, bismillah, inna waani Yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Serigne Touba, sant suñu ñaari waajur, sant maam Thierno borom Daaru, borom Sikóori, di ko sant bu baax a baax, di ko ne jërëjëfe Thierno, jërëjëfe Thierno, jërëjëfe Thierno, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di ñaanal sama papa bi ci àllaaxira, Yàlla xaare ko aljana. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi foofu. Di masaw aussi waa Kaffrine seen choc bi. Di leen wax ni xam nga bëggoon nañu def lu dàq lii sax, mais comme que ay jullit lañu, te même bu dee bokk nañ ci diine l'islam, mënuñu am naqar ba pare milliers de cent, presque mun nañ ni benn vingtaine de personnes gaañu. Ñu bëgg fi nekk, bëgg def yenn yi, bëgg dinañ ko def malgré pour satisfaire suñu contrat, satisfaire suñu promoteur, remplir suñu contrat, mais nekkul loo xamante ni egg na suñu xol. Moo tax bëgguñu sax fecc fecc bu metti. Ci gannaaw loolu nag dañuy sant bu baax a baax l'ensemble zone 7B. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñi bëgg nañ ñu ñëw jàpp ci, di leen xaar bu baax a baax, ku ci mel ni suñu papa Khalifa Sall, Pape Ma Diop, Adama Faye, Kada, Abda Diallo, père Abda Diallo, délégué quartier Jidde 2, Mora Cissé, Cheikh Bakhoum, Abo Seck, El Hadj Ndiaye, Abo Seck honorable, Mama Nata Samb, Papis Thiam, Malick Koné, Buro Thiam, Basirou Samb, ñu koy sant bu baax a baax, moom adjoint maire, Pate Ndiaye, Jamel Seck, Ousmane Ndiaye, ñoom ñëpp entre FC Grand, entraîneur FC Grand Yoff yëpp tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Entente FC Grand Yoff, Fatou Niang Ba, ñu ngi koy sant aussi tamit bu baax a baax. Boy Sey, di sant Boy Niang, Boy Niang 2. Lii la yow loo may jox nii?
Waa Zarko, balaa ngay ñëw.
Di non, maa ngi ñëw.
Waaw.
Sant ñi nga xamante ni ñu ngi ciy jàpp ba boobu ba léegi. Aline Badara Kébé, suñu président écurie, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax Yves Braille. Yves Braille aussi ñu ngi koy sant ak copain Pathé. Pathé ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant l'ensemble zone 7B, di sant aussi Moguet, ah, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Di sant aussi Pape Sall, ñoom Zal waa Gambi, Jabel, ah Jabel ñu ngi koy sant bu baax a baax, Jabel bu Gambi, ñoom Omar Touré, ñu ngi sant ñëpp daal ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci bés bi, surtout l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, surtout écurie Grand Yoff mbooloo. Maa leen di sant bu baax a baax, mbër yëpp ak dirigeant yëpp, bàyyiwuma kenn ku leen juum. Mbër yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ci écurie bi, man Zarko kontaan naa ci ñoom, yuuxu naa leen, xam nga, gëdd naa leen, def naa leen lu ne, terewul ñu accepté ko. Maa ngi masawu nag, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ni sama gars yi nekk Europe ñëpp. Maa ngi sant bu baax ñoom Alain, ñoom Jimbo, ñoom Sadam, ñoom Mëgëy, ñoom Max Panter, ñoom Bamba Milano, ñoom Ada Bakhoum, gars yëpp bàyyiwuñu kenn, ku lim da ngay juum. Ñi ma bëgg wax ñëpp mënu ma leen wax. Donc maa ngi sant bu baax a baax ñëpp, di leen gërëm, parce que dafa guddi te gars yi mooy loolu, amuñu jot, mais kontaan naa bu baax a baax ci taxawaay bi.
Waaw, mais Foog ma dog la, parce que balaa ngay sant foog nga wax ci combat bi.
surtout sama famille aussi. Si.
Tey yaa ngi jëm ci combat bu doy waar, muy combat la 15, yow Ada Fass. Booy bi nee na da lay duma, da lay daan, loo ciy wax?
Waaw, mais kooku amul lu ma koy wax.
Waaw.
Sa ay man kay dama koy xaar moom mu ñëw, ndax dina def li mu wax. Loolu moo ci des, amul leneen loo xam ne dama ko war a wax. Si dama koy xaar rek xool ndax moom li mu wax noonu ba sénégalais yëpp dégg ko, àdduna yëpp dégg ko.
Waaw.
Ma xool ndax dina ko confirmer wala déet.
Ok, mais tey ñu gis mbooloo mu takku génn biir Grand Yoff, mosuñu koo gis. Tey nga dajale mbooloo mu doy waar, ba léegi ñu ngi la topp ba sa kër, mënoo wax sax fi nga xamante ni ma nga doon open press bi. Lu waral loolu, Zarko?
Waaw, mooy li may wax rek, boo déggee man la, man maay borom cëddeem yàq jëf buy salaan ak ngot juróom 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 ñaari fukki penc ak ñaari ci Ndakaaru. Sama maamay borom moo wan moo fii ñi fi ñëw ñëpp, supporters yëpp, Xamante nañu man ak ñoom. Ku ci nekk bu ma jàkkaarloo moom damay jaar ci turam. Ñooñu ñoo ma dooleel man. Borom ba ñi maanaam boog ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu ñoo ma dooleel. Ku ci mel ni Moussa Kalaamu, ñoom Zak, ñoom Moussa bu Open Joe, ñoom Charles, ñooñu dañuy yëkkati seen xaalis, yëkkati seen million, ñoom Jean Malaka, ñoom comment dirais-je, ñoom Matel, dañuy yëkkati seen xaalis di ma ko jox. Di sant aussi bu baax a baax Ndeene bu Gàmbi, maa ngi koy sant bu baax a baax, moo Jabel, ñoom Omar Touré, ñoom ñëpp, Aïssa, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax, sama seexu Yàlla.
Yaa ngi sant Zarko, déglu question yi. Ñu gis ni ñenn ñi ne da ngaa topp booy bi ci fuli xale bi ba kenn xamul Zarko lu muy nduru ak Ada Fass fi ko combat bi mën a yóbbu mu respecté comme ni la kii wax, nee na dalay duma dalay daal te tontu woo ci yaa ngi gërëm. Beneen bi, deuxième question bi mooy boo leen di génn wala mbooloo mii di leen topp, yéen ak buur kaddu rek leen utale, ndax jotul mbër yor kaddu buur di digal ñuy def, di tere ñuy bàyyi, ndax boo leen dee génn mën naa neex ci ñenn ñi waaye après ay móolu mën na cee am.
Waaw, dëgg la li nga wax noonu, dëgg la, parce que man xam nga man damay nit boo xamante ni man du ma woo kenn ne ko kaa ñu dem def violence, soxlawu ma ko quoi. Man samay supporters yëpp xam nañ ma, ñoom dañuy dem ma bégal leen, daan sama adversaire ñibbi suñu féete ko. Man képp kuy dem pour def violence jarul nga may topp, wala képp kuy dem pour jël alalu jàmbur ci kaw télé bi jarul nga may topp, parce que bu ñu la téyee ñaanu ma ko Yàlla doo ma gis. Parce que man xam nga li may woo nit Grand Yoff pour ñu dem seetaani làmb comme tey ni mu amee nii, neex ba jéggi dayoo, te noonu lay neexee le 15, neexee ko noonu le 16, ngeen ñëwaat fii toog. Man du ma waxkat, man Baay Faal laa, xaw ma tallaxu, déedéet, man jëfkat laa. Waaw, sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem, amul benn mbindeef boo xam ne dama lay xalaat ci kaw suuf. Yàlla bindul loolu. Mbindeef nit ma lay xalaat ci kaw suuf, ngay mbër tax ngemb di sama moroom nga taxaw. Non, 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 non. Ceebu dëj la, ceebu dëj ak ceebu ngénte, boo ci dem ceebu yàpp ngay lekk. Amul xalaat kii du ma ko sax lijjanti. Li muy def noonu maa ko si jiitu ay ati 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 at. Boo gisee sama génn daw seetaan, parce que xam naa ni bu ma fi toogoon mun na ëpp loxo. Samay nit dañ koy jëli ba biir këram, ñoo ko gën a coupable, gën ko pare, dañ koy jëli ba biir këram. Looloo waral ma génn dem pour moom mu jàng xam. Mais nag il m'a déçu parce que mi ngi def ay gestes yoo xamante ni on l'attendait pas sur une personne boo xamante ni yow tu es un porteur de voix. Si ñun mbër yi duñu ay clochard, duñu ay nit ñoo xamante ni kenn ñun dañu war a jox valeur, parce que lii nii rek boo xoolee ñaata journaliste moo fi nekk, tiim benn jëmm bu xeebu bii nii di wax. Loolu boo xamee ne yow loolu dina la mës a dal ci àddina rek, lépp looy def war nga ko xool, malgré nag ndogal mënut a ñàkk ci doomu aadama, mais lépp looy def ci àddina war nga ko xool bu baax a baax, parce que am na xale bu ndaw boo xamante ni mënagul sax wax, amaana yow bëgg na mel ni yow wala mi ngi def ni yow. Kon donc yow lépp looy def wala looy wax rek war nga ko xool bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais Zarko, ñëwal si combat bi. Parce que yow.
Non, du le 16 yow.
Le 15.
Le 15.
Galaajo ma ñëw.
Parce que le 16 da nga fi war a ñëwaat.
Waa léegi wuy ma.
Yow le 16 doo fi jóg.
Waa léegi le 15 incha Allahu rabbi.
Doo dallu. Déggoo ma de, dama ne la borom xaalis du ragal passement. Borom xaalis du ragal passement. Ñun sétéwoo ngi nii, dante gi nii jegeen ñu tout prêt.
Waa léegi Léegi ñëwal si combat bi Zarko.
yor nañ xaalis. Laa la wax, borom xaalis du ragal passement.
Zarko, ñëwal si combat bi. Ma ni Ada Fass li ngay bëreel moom la soxla, nee na maam bi ngay ñëw ni maam dem si moom ne loolu moo ko arrangé, loo koy tontu?
Xanaa dafa bëgg ma wax lu may indi.
Waaw, mais tontu.
Xanaa day laajte. Aada doo xool. Da ngay laajte. Du ma la wax dara. Na semba siya si na loole. Njëkk a cëpp doomu njaago du dof ma wala nu mboos ma njagu Grand Yoff. Da ngay dof dof lu yow di nga xibbi say bët xool. Hey, dof bi ngay waxal de pël bu rax njaago bi. Pare rek yow ak say mbokk maa lay seetaan démb ngay indi ay jaan, indi ay indi lépp esat te xool maa la gën a pare dama koy
wara.
Yow na ñëw rek, na lépp ñëw CNG xoola di laa war a sóoli may leen ko jaan yi ñëw ma wan la ni yow yàggoog jaan.
Wil fii wil.
Waaw Zarko.
Sama loxo.
Ñu gis nga ànd ak sa mbokk yëpp.
Lu xew?
Maa ko képp sama loxo, moo ko loo bëgg leneen, képp naa ko sama loxo.
Organiser le bis bi topp la. Waa Grand Yoff yëpp topp sa ginnaaw. Ñu gis xale bi nga xamante ni mooy Ada Fass, nga xamante ni dafa toll ci diggu ndëndam, bëgg a dégg daali. Ñu gis Ada Fass nga xamante ni moom lu ci ëpp ci ay kombaam dañ koy gis moom bëre lay jeexalee làmbam.
May laaj yow Zarko, ndax du bëre boobu muy jeexaleem làmbam, yow da nga bëgg a jaare foofu xeex ak moom, gañe ko, moo tax nga am confiance bi nga
Saa déggoo mën la, borom xaalis du ragal pansement. Surtout ngi nii, Nabil Sukeere ngi nii, jege ñu tout près. Loolu rek jeexal na wax.
Làmb ji da nga
Bëgg xeex bañ xeex, bëgg xeex bañ xeex.
Kon làmb ji man bu ma déggee xeex nga ci bëgg yi.
C'est-à-dire munuñ bañ a xeex d'après sortie yi mu def ak wax yi mu wax fii yëpp, wax tallaxu dagg yaramam, wax lu ko neex, lu mu sentir. Waaw, mais loolu nag yow da ngay ñëw wan ma ko. Yow yow mbooy yow bu ma wax loo ko waa. Voilà.
Waaw, mais gis
yow da ngay ñëw wan ma ko. Voilà.
Mais gis nañ tey nga sang nga sottee ko soow bi.
Non, loolu lancement la rek.
Benn xaal bu garaaw. Ñëw song presse bi, yooxu.
Sëñ bi.
Sot ñu suuf.
Sëñ bi, dama ne la ko min woni bakan.
Muy
So jagi mi jagat, so jagani mi jagat, so ari mi arat, so arani mi arat.
Loolu mooy Waaw.
Si mi nangi mo an. Yo sehel maɓe yaltu. Gasi billahi wallahi.
Gasi.
Maa la wax loolu.
Gasi de mooy jeex.
Dafa leer. Onon bandiraɓe haalpulaar en, min beltima no feewi. On jarama, Allah jarama. Ñagane men ko balɗe ɗiɗi heddi hen. Ñagane men Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. On jarama, Allah jarama. Ɗaɓɓane men duwa kala ko ɓiɗɗo haalpulaar goni e nder aduna o. Ɗaɓɓane men duwa.
Mais yow ma gis combat bi da nga si jël benn poids bu doy waar.
Non, mu yéex yéex.
Zarko bi ma fii ma ni combat bi da nga si jël poids bu doy waar. Lu waral loolu, combat bi ko laaj?
Non, jëluma poids de, dama jël poids, waaw, coori ji.
Ah.
Waaw.
Mais dimanche luy xew? Dimanche lan mooy xew?
Dimanche dina xumb, dina neex. En tout cas li may wax rek mooy ku yéex a jënd billet dem stade. Non, waaye di nga di wax les autorités de Grand Yoff, ah, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax ci làmb ji. Ah, Yves Braye, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di wax ni comment dirais-je, Formose, Formose doomu Grand Yoff nga, dañu bëgg nga ñëw jëndal billet yi booy Grand Yoff yi. Diib diib dundu gis Grand Yoff dafa def ci yow lu bari, population Grand Yoff dafa def ci yow lu bari. Kon bul toog di seetaan ñu lay woo, ñëwal nga jàppale population Grand Yoff ñu dem seetaani làmb ji. Cheikhou Kouyaté, Cheikhou Kouyaté, ñëw leen ngeen jëndal booy yi billet, jàpp ci làmb ji comme ni ko waa Pikine ak Guédiawaye ak Thiaroye di ko defee. Yéen autorités yi ngeen ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff yi, surtout loolu, surtout loolu, ñëw leen jàppale jeunesse bi, parce que jeunesse bi ñi ngi football, ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi def lu nekk. Kon ne serait-ce que ay autorités, ay bonne volonté ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff. Comme bu ngeen soxlaa lu ngeen mën di soxla, da ngeen di daw si ñëw Grand Yoff, Grand Yoff couverture leen, ñëw leen ngeen jàppale. Badou Diawo, ñi ngi lay sant bu baax a baax, ah, sa jàppale ak sa conseil yëpp ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di ay Père Laay bu président AFA, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di sant mes cousines depuis Paris, Sophia, maa ngi koy sant bu baax a baax, di kontaan ci ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Presse bi nag?
Presse bi aussi di leen masawu, di leen ne li laay war a suuli rek, lépp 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 rek na rafet. Ñëw ngeen Grand Yoff, dal ngeen jàmm, liggéey ngeen seen liggéey. Kon xam ngeen ni wax bi ñuy wax ci Grand Yoff dara amu ci, te da ngeen di ñibbi ci jàmm, ñoo leen di gunge ngeen ñibbi, kenn du leen gunge sax, yéenay génn ñibbi ci jàmm, demal seen kër, kenn du fi manqué le dara. Di leen wax ni Grand Yoff ay noble ñoo fi dëkk, ay garmi ñoo dëkk biir Grand Yoff. Ah, yaa may dégg, maanaam boog bu leen xalaat dara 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 lu ñaaw, bu leen xalaat tarafatal ay ni biir Grand Yoff dal leen. Ni ngeen ñëwee seen noonu ngeen di delluwaatee seen. Yaa ngay dégg, di leen xamal nag loolu laay woo képp koo xamante ni yaa ngi supporter Zarko ci làmb ji la 15 incha Allah, bu ci kenn dem dugal sa bopp violence. Làmb ji benn guerre moo fa am, benn guerre, benn xeex moo fa am, man la ak Adama Correa. Man ak Adama Correa ñoo war a guerre. Kii nag guerre mondiale la, guerre mondiale Grand Dakar, Grand Yoff. Boy duma la an min mi haalta sax boy, bilay boy, sa accano bone waalo boy. Boy an anda to nadda de.
Serigne.
Hakkunde mi Allah anda to nadda boy.
Mayel kay mu ñëw Zarko.
Ay Zarko, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Zarko, nga jël xale bi nga xamante ni yaakaar naa su mu jël adversaire yooyu jot bëri. Peut-être ta âge bi, côté bëri bi, souplesse bi nga xamante ni adversaire bi am na muy Ada Fass, mën bëri bu Ada Fass mën bëri. Ñu gis na Zarko kuy mën a bëri ku ne da koy song, imposé ko, jaay ko doole. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel Ada Fass combat mu mujj bëri, Coly Faye mu dee song lu mu si jëlee? Est-ce que yaa ngi bàyyi xel façon jël yooyu ngay jël?
Saa Man du ma bàyyi xel mbindeef buy bëri, kuy bëri.
ki nga xamante moom ngay bëri.
Man Zarko du ma la bàyyi xel, man dañ may bàyyi xel. Man du ma bàyyi xel kullu kenn mbër, benn mbër, mbër yee may bàyyi xel man.
Mais Ada Fass aussi.
Ne dama ni la Du ma bàyyi xel, waxuma la ak moom sax, ak keneen ak keneen. Bàyyi ma xel mbër buy bëri, mbër buy tax ngeem. Sëñ bi, xanaa déggoo lu ma wax yow sama combat ak Baye Mandione? Déggoo ko de wala da nga bëgg ma waxaat la ko? Ah, déggoo man la mbër bu bëree Modou Lo, bu ma la jàppee dama lay xadaaw, dama lay xadaaw. Xanaa déggoo loolu? Te Modou Lo mooy roi des arènes. Al yaa al oustaz, ñaanal rek, Yàlla baax na. Yow def gérer rek, xam naa lépp, da nga wàccee kaamil. Dama ni la lijjantiwu ma lenn. Xanaa déggoo loolu? Man bi Modou Lo génnee si làmb ji laan la làmb ji dama koy poñe.
Daa génn ci làmb.
Non, day génn. Dañuy libéré avant rek, après génn. Dama ni la boo après ngay dégg soo du ma bàyyi mbër xel, déedéet.
Bëre bi, bëre bi, waaw.
Rien du tout.
Maa ko dàq bëre
Du xeex ak man. Kaa ñu teg, yow looy teg? Tegal sit bi après moom ko.
Waaw Zarko.
Looy wax si gars yi da ngay jóg.
Mais Zarko gis.